Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin.
Mbokk yi, mooy nag dégloo si Bachir Abdou Khadre.
Bokk jullit yi tedd yi fi teew, bokk taalibe murid yépp, yéen mbooloo mi tudd seen bopp ku liggéeyal ku tedd ki te ñëpp tàbbi ci biir, ndax loolu moom bu duggee rek ku am positif tàbbi ci biir. Ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo ak cant ak ngërëm di ko jëm ci yéen, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñ borom dolli kàttan ak gërëm ba mottali naal yi nga xam ne am na ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Di siyaare kilifa tedd yi fi teew. Xam naa buñ ci tuddee Sëriñ Ahmadou Rafa yi, xëy na dafa am ngànt ren, waaye ñoo fi daa bokk toog, kon day mel ne mi ngi fi toog, mi ngi fi teew. Di nuyu bokk yépp. Buñ ci tuddee Sëriñ Abdou Lahad Mbacké mu Sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma mi nga xam ne moom fi jëkkoon, ñu ànd liggéey bi mu mën a yóbbaale ñi ci des ñëpp. Di yëkkati rek kàddu yu cant ak ngërëm ak ndokkeel jëme ci yéen, te la ci jiitu nag mooy tur wi, ndax baat yi lu mat di xool ni ñu ko tudde la kuréel bi, ndax laakinnahu jarrahu nisfu ismihi li rada fa xaabu kulli musamman min shumaahu shama. Kon tur yi itam man ba ma ko déggee rek sama xel da ko nangu, ndax li ngeen déggoon Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko wax ci bi mu woote màggal gi, di ko wattandikuloo nit ñi, yooyu yëpp loolu dana ci bokk. Léeg-léeg ñu wax la aw tur ngir yëkkatee ko sëñ bi, waaye day dugg ci wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi xayri ilm. Boobaa day mel ne la Sëñ Tuubaa waxoon rek ne tooñ ma mooy tudd ma fuñ ma xamewut. Waaye tur yi itam lu mat di bàyyi xel la, ndax lépp lu Sëriñ Tuubaa tuddewoon boppam kenn war ko koo jéem a tudde. Sëriñ Tuubaa dem tànnal boppam Abdullahi wa Xadimu Rasulihi. Kon itam képp ku ju ngir di ko liggéeyal war ngay xool bu baax baat yi ngay jëfandikoo ba nga xam ne nit du ci jaare weddi wala mu yàqul te fekk yàq ko teg. Moo tax loolu ak turuqu suuf yi miin nañ ko ci ñi nga xam ne ay xutbu zaman lañu, Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ak Cheikh Ahmed Tidiane, ku ci ne ci biir yoo xam am na ci yoo xam da ngay dégg ma ne ashukku fi haza kufrun. Sëriñ bari na lu mu koy jëfandikoo lool ci biir xasida yi, ne ku ko sikki sàkk rek alko ba faw. Loola nag kon day dugg ci lim bind ci Jazaa'u Shakuur, ci mbindam yi nga xam ne wax ne bëgg nañu di ko jàng. Mu ne yi ci des nag lam yajus wala yajuusu, daganu tab dagan ba faw ibrasuha li kawniha asraran ilahi, digg ma boroom la. Mas sama dégg ci Sëriñ Saliou Touré moo ko nettali ci làmmiñam ne ma Sëriñ Mbàkke Jaxate, xam ngeen ko jege woon sëñ bi la, nee na dadaa def, nee na sëñ bi buy bëgg a tàmbali mbind yi, ndax néeg yi dafa bari woon lool ci njaareem, waaye néeg boo dugg dara du fa sëñ bi du soxla dara di génn dugg ci benn néeg, lépp fay nekk. Léeg-léeg mu tàmbali xasida ci néeg bi, dugg ci néeg bi, àggale ko, àggale feneen, dikkaat fii. Mu wax nag ne li ñu tudde ash-shu'ur ci way, nee na sëñ bi way xasida yi bu koy dikkal Nee na day mel ne boo ko doon misaal ni ak wax yu di dikkee ci yonente. Nee na day mel ne sëñ bi ko xaw a ku fi nekkatul. Nee na bu ko defee ne ko Mbàkke indil ma fegg yi, Mbàkke indil ma fegg yi. Nee tàmbali di bind di bind di bind di bind di bind. Nee na ba bis mu ne ko Mbàkke xanaa sama karaamaat yi may wax ci biir sama mbind yi jaaxal na la de. Nee na ko mba bëggoon naa ci amul leer la. Nee na mu ne ko neexut de ci jenn doomi soxna muy jàkkaarloo moroom doomi soxnaam di ko wax lii may wax, waaye day lu ma sëñ te génne, lu ma sëñ te ñàkk bind. Ndax bokk na ci lim jaayante woon ci digg ma boroom mooy lépp lu ko gaar wala lépp lu mu jëf dana ko bind. Moo tax jasaa sakoor bi ànd ak jasaa sakoor ba boo xam suñu Musaa Xasida amoon na ko ci loxol suñ bekku bind ci loxoom, nga xam ne bàyyiwul dara, lu mbir gàtt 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 suñ bi da ko bindaale. Bii nag da koo segg seet ci li nit ñi mën a gis mu génn ko. Kon nag yéen dañ leen di soññ te leen di sant te leen di sant Serigne Touba tey dolli suñu dal xel ci yoon wi, ndax la sëriñ bi waxoon ci jasaaw ci tasawudu si xaar rek, yéen ndaw yi bu leen soxloo lu dul xam-xam ak njub, fastaxilu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majaalisa shaqaawa. Fii nag nekkul majaalisu shaqaawa la, waaye jataayu texe la, ndax ku fi ñëw li suñ borom wax ci alxuraan alaa bi zikrillaahi tatma'innul quluub moom nga ñëw. Ku fi dugg jàmm nga yëg, ku fi dugg mbégte nga yëg, ku fi dugg xel mu dal nga yëg. Li ci dolli suñu dalu xel nag mooy dalay wóor ne yoon wi li tax jërta xalaat la Sëriñ Tuubaa waxoon Cheikh Mouhamadou Moustapha ne ko noppi naa ci lépp, maa ngi mel ne ràbb bi nga xam dafa defar ay séeram ba mu jekk mu denc ci barab fu jamono toll rek mu génne aw solo. Kon day dalal xel bu baax ci xam ne yoon wi dalay wóor ne lu mu gën a dem rek day gën a baax, ndax fii ndaw ñu toll génération yi leen njëkk bañ fa toll seen xel nekku ci lii, booba njëkkante àdduna ci la nekkoon, te njëkkante àdduna amul solo ndax kenn du àgg àdduna ku téye woon lépp du la jëriñ dara. Lii nag ngeen def mooy li am solo, wa fii zaalika falyatanafasil mutanaafisuun. Kon na ngeen sant yàlla bu baax a baax te gën cee góorgóor def ci, gën cee def yitte, gën koo fonk te bañ koo wutal ab, bañ koo wutal limite, ngir xam ne la an yahdiya llaahu bika rajulan waahidan xayrun laka min humuri naam. Te buñ nekku ci lii day nekk ci leneen. Wa man ya'shu an zikri rahmaani nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qariin. Kon lii ngeen di def nag li sëriñ bi wax xibaatu man jalla anal misaali xaladari muraqiyal amsaali, mooy defar ay génération yu bari bari ci xasida yi rek ku koy def. Kon góorgóorlu leen ci bu baax te gën cee def taxawaay te xam ne lii mooy yoon wi. Wa anna haazaa siraatii mustaqiim fattabi'uuhu wa laa tattabi'u subula. Leneen lu ngeen gis rek la sëñ bi daal waxoon ne Sëñ Tuubaa ko wax, daa waxoon ne ak bëgg ak ragal ak yaakaar ak jaamu bu leen ko defal ku dul yàlla. Mooy ndax adduna bii de, adduna mii de loo fi gën a bëgg te du yàlla, loolee dana wëlbati ku nekk si yàlla nga di ko jaamu te doo ko sañ bañ. Te boo jaamu te du yàlla da nga bëgg ci moom dara bis mu lottu ca dikk fa saaborom di ko fa diis. Bu boobaa yéen na leen fa fekk daat koy rëdd wala leen daane lu nekk ci ginnaaw rëdd bi nag di leen kobos di leen woo lu rëy rëy lu duuf duuf bu keroogee bu leen ko geesu ndax seetaan ni lii ma leen di digal nag ku leen ku ma digal toppi leen ko. Kon na ngeen xam ne alhamdulilah rabbil alamin tawfeexi Sëriñ Tuubaa la. Te Cheikh Mouhamadou Mountakha lu fàttaliku naa soriwul na gën daaw bis ñëw naa ci moom booba sax ci jiite yeneen doon ma dem ba tàggoo mu woowaat ma ma duggiwaat mu ne ma nag na bokk ci sa yitte nag Na gën a bokk ci sa yitte, wax ma koy yoon, mooy gone yi ci dëkk bi. Gis naa lu baax rek lañ bëgg, lu baax rek lañ yitteel, jëm ci sëñ bi rek lañ bëgg. Kon gàttandu leen ci bokk na ci liggéey bi. Nii la ma ko wax, Yàlla xam na ko. Kon nag bay yu ma gis fii ak may julli, inna allazina saaro li xidmati falahumu diyaara wastal jannati. Kon na ngeen sant Yàlla bu baax. Li misli haza falyamal aamilun. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ bi, soññe yi dégg nañ ko, incha Allah dañ ko fas yéene jëfe ni ngeen ko bëggee bu soobee Yàlla. Kon xam naa dañuy dëgmal ci sargal yi nga xam ne moom la ñu def bala ñoo ñëw ci joxe yi nga xamante ne mooy jaay sëy. Ñi ngi war a sargal soxna maam Anta Mbàkke mi yor école Bàjjan May ak sëriñ Fallou Bousso Hassan ak waa Rabitatul Xadimiya. Ndax ni ko sëñ bi waxee, yëngatu bi yépp ci luy gën a jëmmal yoon wi ak di wane Sëriñ Tuubaa rek la, ak képp kuy jàpp ca loola, ñu jàpp ne loola méng yeyoo na ñu sargal la ci, soññ la ci, ngir ñi nga xamante ne xëy na bëgg nañoo roy lu baax ñu roy ca loola. Te ñii ñuy sargal ñëpp dañoo gis ne ñi ngi def ab taxawaay ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, moo tax ñu leen di sargal ngir wuutu ci murit yëpp. Kon xam naa ñi nga xamante ne moom lañ njëkkee mooy Sëriñ Fallou Bousso Hassan. Bu ko defee ñaar ñi mooy Sëriñ Fallou Bousso Hassan ak soxna Maam Anta, dañuy sàkku ci sëñ bu tedd bi, sëñ Mamadou Bachir, mu joxal ñu leen ko. Bu ñoppee sëñ waa Rabitatul Xadimiya ñu jox sëriñ Cheikh Abdoul Ahad moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma moom mu kii leen. Waaw, sëñ bi joxe na ndigal, ne na moom xam naa ne jox na ko ndigal mu joxel ko ñaar yi ci des itam, incha Allah.